Ñaalo gay naa ko daan jël buy taaxi kaw fasinaari góor la dem ba fekkewuli mag koo xam ne musulaa fecc, musulaa way musa saala yamar dem ba paate fa dem ba bu ne njaay ma njaay ma njaayoo mbër bu la loo day màgg daan jël wi kinding nding kinding ne leen kinding. Ay ca mi ngi noonu mën a jaw faraak ma jaw xoor latt jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor demba amina ak baaba amina déqaleeg kër ma ndumbe xabaan grâce kër sàmba kan daara yang yang mbay awa mbuula meel ba kan ñox ñu la may kan lu xew lan la, kañ la ak fan la. Lu rëy émission bu bees tàq fu muy xewee fii lay xewee fii ci KSTV. KS nag boo ko déggee mooy site la boo xam ne site bu doy waar la. Maa fi nekk man Cheikh Omar Diaw indi leen seen émission bu doy waar ñu di ko wax tey lii la. Di jàkkaarloo yéen nag kenn ku ci nekk ca fa nga ne nga di ko déglu ak am solo. Dana xumb, dana dagan, dana neex. Ñu ñu seetaan ndoo ko mbaa ñu déglu ndoo ko. Ku ko bëgg a seetaan mbaa nga déglu ko, solo sa toq ànd ak sa bokk bokk ci sa bokk boo bëggee bokk. Boo koy déglu mbaa nga koy seetaan da ngay kontaan jaaxaan di reetaan mel ni luñ soqataan ci poqataan ree ba ci raxaan wala jaar fi dem poroxaan. Fi lay xewee ci KSTV. Est-ce que leer na? Mi ngoog.
Et c'est pas fini.